Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Xam naa bés dana ñëw incha allah rabbi ñu leeral sunguf bi ñu war a maq ak bi ñu wartu maq. Sunguf ban lañu war a maq ak ban lañu wartu maq. Waaw, loolu daa am. Garab yi nii nii nii, Yàlla xam na loolu de. Dafa am si ñoo xam ne ay jaaykatu garab lañ, am na si ñoo xam ne nii ay fajkat lañ, am na si ñoo xam ne nii ñoom wutkatu xaalis lañ. Jaaykatu garab mën naa xàmmee garab yi, waaye du xam lan lay faj. Fajkat bi nag mën naa faj ba pare xam garab yi li muy jariñ. Waaye bu fekkee loolu lépp dalu la, da yéeme de. Kon war ngaa mën a xam garab gi lan lay faj, lan moo ko tax a jóg, ki nga ko jox bu ko naanee lan lay def ci moom, ban jeexital la am garab gi, am na jeexital bu muy def ci moom wala amu ko. Su ko amee itam, fekkee garab gi am na jeexital bu mu war a def ci moom, naka nga koy composé ak garab yi ngay liggéey ba loolu du ci am. Mbokk yi, kon dey faju ndekente baax na lool, waaye nag xam la ngay faju itam day am solo. Jaay garab baax na lool, waaye xàmmee garab yi, xam la muy faj. Yàlla xam na lii. Am na jaaykatu garab yoo xam ne boo fa demoon tey, garab goo ne ko jaay ma ko, mën nañ la ko génnil ne la garab gii la, waaye du tax ñu xam la muy faj, du tax ñu xam boo ko naan ban jeexintal lay def ci yow. Léegi nag loolu boo ko xamee day baax ci yow, da lay dimbale ci lu bëree bëri. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, ñu baamu leen ko incha allah rabbi li ñu wax ci lu jëm ci ku bëgg am doom, yoon bi nga war a jaar incha allah. Faayidatu ku bëgg am doom, maanaam faayidatu mooy njëriñal nangam. Waaw, 88 la 628 19 05. Ma rappelé leen numéro bi, boo ko defee itam mën ngeen a fëggaat ñëw incha allah rabbi, ñu mën leen a xoolal, wax leen seen tabiha, seen rawxaan, waaye itam seen sarax, waaye itam bis yi nga xam ne ni moo nekk seen bis incha allah rabbi. Ndegam am na borom bi subhanahu wa taala, yooyu day am solo lool ci dunduk doomu aadama. Bari na ñoo xam ne ni bis yi ñuy jóg wala heure yi ñuy jóg, yooya dafa nekkul seen heure rek, seen bis ak ya caaju. Moo tax pour ñu lijjante ca dara ba mu sotti day xaw a jafe ba àgg ci lool. Kon nag nit ki bu fekkee rek xam na yoonu mi jaar, sooy tukki xam yoonu ngay jaar, mën ngaa bañ a yàgg ci yoonu te sa tukki mën naa bañ a métti. Waaye nag boo xamul loolu lépp day daal di xaw a métti ba àgg ci lool. Loolu dafa mat a ràññeele ci doomu aadama yi. Liñ la waxoon léegi ñu baamul la ko ndax nga mën koo bàyyi xel, mën koo xam. Ki bëgg am doom te li nga xam ne ni mooy doom kan moo ko jafe, naka lay def? Wax naa la da ngay wut benn neenu ginaar incha allah. Soo utee neenu ginaar kat, nga dem ci li ñuy wax kànj incha allah. Boo demee ci ak kànja, nga teg ko ci taatu kànj gi, waaye itam lu jiitu loolu da nga ciy ñaan sa soxla, jàng faatihatul kitaab benn yoon, teg ko ci taatu kànj gi. Loolu la ñuy wax jand. Soo ko jandee nag incha allah rabbi, jël dagg ci xobi kànj ya, weer ko. Boo ko weeree ba mu wow nag, nga dëbb ko, def ko sunguf, boole ko lii fekk bind nga saafara si muy lan: ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Ñaata yoon nga koy bind? 100 yoon nga koy bind ak 11. 100 yoon ak 11, muy 111, 100 yoon ak 11 incha allah rabbi moom nga koy def. Soo ko defee nag nga boole ko ak saafara sa di ci sangu juróom-ñaari fan. La ma la ñaan te di ko digal mooy bul ko sangoo fu am sobe. Alxuraan kenn du ko sangoo fu am sobe, gënut ci ka koy def. Bu ko sangoo fu am sobe incha allah, nga sanga ko juróom-ñaari fan. Bu juróom-ñaari fan yi jeexee, nga daal di jël la ca des denc ko. Mën na dee ko sangoo bisub xamar ak mustari, maanaam muy altine ak alxames incha allah rabbi, nga koy sangoo ñaari bis yooyu. Boo ko defee incha allah rabbi dana baax ci yow, te itam ba soobee borom bi subhanahu wa taala, saa borom dana la ubbi, dimbale la ba nga am doom ci kàttanu Yàlla ak baaxam ci barkeb ngeen ngi mu def alayhi salaatu wasalaam. Waxoon naa la léegi jigéen juñ denc ba mëntu am borom kër, kon loolu jërëma ci ñëwaat. Liñ leen war a jox mooy lan? Liñ leen war a dénk mooy lan? Ab jullit da ngay gëm Yàlla doylu. Gëm Yàlla mooy lan? Na nga fexe ba rikk waaye ba boo nekk ab jullit bëgg am koom-koom jaral la ngay dugg ci loo xam ne ni su ëllëgee ak réccu la lay jural. Diw sàngam am na alal, mën naa am alal. Déedéet, bul doxee noonu, bul waxee noonu. Diw sàngam am na alal, est-ce que yow war nga am alal wala waroo am alal? Est-ce que sax yow am alal gën na ci yow?
Am alal est-ce que gën na ci yow? Am alal est-ce que gën na ci yow? Léegi la la suñu borom subhanahu wa taala wërsëgale nga koy am, fexe ci góorgóorlu. Donte nag mën ngaa dem sabablu nga ñaanlu ngir sa wërsëg gën a ubbeeku, waaye bu mu tax ngay def loo xam ne ni naka sa du noonu la, dem di def ay njibaraki yu ma xamut. Loolu ab jullit da ko war a moytandiku bu baax a baax a baax. Dafa am ci loo xam ne du yëfi jullit. Kon yow mi ab jullit war ngaa xam li la sa diine sant ak li la sa diine interdit, maanaam li la sa diine aaye ne la bul def lii. Loolu itam rek waaye war ngaa fexe ba bul ko def. Kon loolu dem solo. Xam naa danaa leen baaxee benn secret ba la ñoo yëkkate jotaay bi incha allah, muy koo xam ne nii da ngay tukki te bañ ku la tourné, da ngay tukki te bañ ku la tourné. Dañuy wax ne nag yàlla yàlla bay sa tool, yàlla yàlla bay sa tool. Yow muy tukki te bañ ku la tourné, wan yoon nga war a mën a jaar ba tukki ba ngay tukki kenn du la ci wàññi. Nag nga war a def lii ma lay waaj a wax incha allah rabbi, moom ngay def. Kuy tukki te bañ ko ko wàññi na sikkar ayaatu kursiw bam jeex, ayaatu kursiw bam jeex. Waxuma nag ayaatu kursiw, ayaatu kursiw, ayaatu kursiw mooy allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ayaatu kursi jeex, nga wirdu ko ba mu jeex 3010 yoon nga koy wir, 3010, 3010 yoon. Man koy def sax 3013, xam naa lim boobu mooy gën a baax ci yow incha allah. 3013, su ko defee, boo ko defee dina baax ci yow lool. 3013 moom nga koy def, 3013, 3010 yoon ak ñett incha allah rabbi moom nga koy def. Muy lan? Ayaatu kursi incha allah rabbi ku ko def de, soo ko defee itam yàlla sa borom subhanahu wa taala dana la suturaal ba tukki booba nga am ci loo kawe njort. Kon ndeke da nga gis kat fukki nit wala 100 nit jógandoo di tukki, ñu jàpp ñii wàññi ñii, ñee kenn du leen wax dara. Lay sabab mooy ndekente ñoom kat dañuy def yàlla yàlla bay sa tool. Cey loolu, yàlla yàlla bay sa tool. Lii nag moo wax la, soo ko mënul itam buñ la ko defalee lee baax na. Waaw, buñ la ko defalee lee baax na incha allah. Ndax suñ borom subhanahu wa taala kat dogalul ñëpp mën a jàng, dogalul ñëpp itam man dara, ndax mën ngaa jàng waaye nag pour nga defal ko sa bopp day xaw a jafe ndax tënku. Waaye nit koo xam ne sa bopp jaralul dara pour keneen defal la dara day war na laa jaral itam nga yëkkati dara jox ko lu sedd xolam. Ndax defal ma nangam rek, defal ma nangam, defal ma nangam, te doo ko defal nangam, ah bu keneen ñëwee dama jàppale kooku boo yéexee day dan la fa bàyyi nekk ci keneen. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Nit ki buñ la joxee benn tegtal soo ko mënee def incha allah rabbi, am na ci kon ay tegtal, am na ci ay tegtal yoo xam ne ni buñ la ko waxee boo ko mënee def nga def ko, soo ko mëntu def itam nga wax ku la ko defal du wàññi dara. Waaye am na ci yoo xam ne nag yow yaa ko war di defal sa bopp. Kon léeg-léeg nit ki kat war naa def li ñuy wax sacrifice, maanaam xaw a jaay boppam tuuti dugg ci menn mbir incha allah. Xam naa beneen yoon bu ngeen ñu toppee danañ waxtaan yéen sax ba leeral leen nit ki heure bi nga xam ne bu ko juddoo maanaam day wut bu sonn pour mu am da koy jafe. Waaye nit ki itam heure bi nga xam ne bu ko juddoo moom day fonk jaamu yàlla lool. Waaye nit ki nga xam ne itam heure bi nga xam ne bu ko juddoo itam incha allah rabbi ay mbiram day tàlli, boo bëggee da nga am, boo bañee da nga am. Am na ñoo xam ne sonnuñ, yàlla xam na loolu, te nga am lu dul jeex. Am na ñoo xam ne ci ab coono ci leen dëkk, waaye pour ñu am lu ñu dajale seen loxo day jafe lool. Kon mu mel ni suñu mbokki techniciens yi soxna Koddu Seen moom itam ñëw na taxaw macha allah bëgg a continuer ci yeneen programme yi nga xam ne mooy dem, ndax média mooy doxee noonu. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon di leen dig daje incha allah rabbi àllarba dañ fi teew. Mën na am nag balaa boobu itam ñu amaat temps incha allah rabbi wala beneen émission boo xam ne nii danañ fi teewaat. Kon cant ak ngërëm di leen ñeel, di leen sant baax, di leen gërëm ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Sëñ Mama Ndiaye loo wax?
Cër bu doon wàccal damu lagul te teendew nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tëgg rasool mel nga na bay nga seeni tool ba yaale tooli xarnu bi.
Bilaay amal la nga doono sedd tegi cër bu duun wàccal damu lagul teteen.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.